Waaw, sant Yàlla rek.
Tey noo gisee làmb ji ak nga xamante ni mooy Param ni mu bëree?
Waaw, dafa yàgg ci wet gi ba noppi. Loolu baaxul. Action boo téyee da ngay bëre. Waaw, dafa yàgg ci wet gi trop. Te li mu bëree, li mu encaissé ay coups baaxul. Parce que wet doo fa toog rek di taxaw rek ñu lay doo ay coups rek nga téye. Parce que benn loxo, ñaari loxo boo ko téye, nan ngay bëree? Doo bëree.
Waaw, doo mën a bëree.
Doo mën a bëre, il faut nga bàyyi benn bëre benn. Waaw, loolu la.
Mais est-ce que xamoo ngeen adversaire bi mu am tey?
Non, xam nañ ko parce que liggéey nañ ko, mais li ñu ko liggéey xëy na si la juum. Waaw, parce que wet lay bëree moom. Mbër muy bëree wet boo tafee ci wetam bul fa yàgg. Loolu la.
Macha allah. Mais tey ku ne xam na école de lutte Boy Niang ni muy doxee, ñu gis xale yi am combat nga def dérangement déplacement ñëw soutenir xale bi tey.
Waaw, ñoom ñëpp suñu doom lañu. Parce que nit ki boo yéenewul sa boo yéenewul doomu jàmbur dara, doo yéene sa doom, sa doom du am dara.
Dëgg la.
Waaw, ñun xale yi Pikine yëpp dañ leen di yéene jàmm. Waxuma la xale Pikine sax, mais mbër yëpp dañ leen di yéene jàmm parce que suñu doom lañu. Te ku si nekk da ngay wut pour teral sa waajur. Kon boog bala nga yéene sa doom dara, yonent bee ko wax, bala ngaa yéene sa doom dara, nga yéene ko jàmm.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moo am quoi. Waaw, lamb loolu la.
Macha allah.
Waaw.
Mais yéen a ngi waaj le 29 juin.
Incha allah si kàttanu suñu borom.
Ñu gis keroog seen dernier seen face to face bi ñu def TFM, ñu gis Boy Niang ak Reug Reug, ñoom ñaar ñu waxante, mu mel ni ñaari xale yi xiifante nañu.
Waaw, noonu la, lamb loolu la, dañuy jaay combat bi, suñu ñaari doom lañu. Waaw, suñu ñaari doom lañu, mais dañuy jaay combat bi. Ñoom ñëpp suñu doom lañu. Mais rek xam nga ku gën a jege gën a yey.
Waaw.
Waaw, boo yor sa doom yor sa poulain, da ngay ñaan Yàlla mu am ndam. Mais ñun ñëpp suñu doom lañu. Waaw, te lamb ji moom mu ngi suñu kanam. Waaw, état beeg yëpp bu mu yàq ay.
Waaw, état bi, état bëgg naa ñu waxtaan état wu Reug Reug.
Non, état bi loolu lañ soxla.
Ah, ni mu toll nii.
Waaw, na gën a yokk. Waaw, na gën a yokk.
Nga ni marka.
Mais dañu gis mu ñeme Boy Niang trop. Lan la bataille psychologique la?
Non, boo gisee lu la jaaxal, il faut nga critiquer ko. Dafa gis état bu ko jaaxal loolu tax il faut nga critiquer ko, stratégie la. Waaw, gis na lu ko jaaxal.
Mais ñu bëri na Boy Niang dafa.
Xam bo ñi yéen ñi xam Boy Niang si état bi ngeen ko xamee.
Waaw, dañu gis mu
Waaw, état bi la. Waaw, état boobu nag la gis nag. Moo tax mu jaxasoo di ko nii nga toll. Loolu moo baax. Waaw, ñu suñu état kenn du ñu defar parce que yàgg nañ ci làmb.
Macha Allah.
Waaw, moom ku diis la bëgg. Koo xam ne bu ne yuxet fekk la fa.
Macha Allah.
Daa mel ni Reug Reug dafa tàbbi sa pièce.
Waaw.
Ah, mu ne Reug Reug dafa tàbbi ci sa pièce.
Waaw, noonu la, noonu nañ gën a gonfler rek. Ñoom ñëpp suñu doom lañ, nañ gën a gonfler rek.
Combat fan la toll waa Pikine?
Waaw, ah, ñu ngi ñaan waa Pikine yëpp ñu taxaw jàppale xale yu bëri, muy moom, muy presse, muy yeneen xale. Parce que Pikine benn bopp la, kenn mënu ko xam ñaar. Mais nit ki moom Pikine la ñu wax. Pikine moom ñun ñëpp xale yu Pikine lañu. Waaw, Ama Boy Niang, ñoom ñëpp ay xale yu Pikine lañu.
Mais yéen a ngi bàyyi xel ci làmb ak ni muy demee léegi.
Mais
Ku ne gis na làmb ci tey heure bi mu tas. Gis nañ dernier combat wu Boy Niang su ma juumul digganteem ak Modou Lo heure bi mu dugg si ci làmb ji. Tey yéen a ngi bàyyi xel ci loolu.
waaw, parce que ñun it ay dafa am ñu ñu yor. Waaw, état daf fi nekk teg ay stratégie ne nii ak nii moo baax. Bon, il faut ñu fekk leen si loolu. Et puis il faut ñu jéem a améliorer supporter fekk ñu si loolu. Teel a ñëw, teel a bëri, teel a tas. Mais il faut mu ànd ak organisation. Waaw, il faut mu ànd ak organisation. Comme dañ ne balaa 19 heures. Ah, nañ dem balaa 19 heures lamb ji tas. Balaa 19 heures moins 5 sax baax na. Waaw, mooy waaw, am na, mais nag xam nga defar dafa métti.
Mais amul dara lu muy yàq ci làmb.
Léegi nañu xool nu ñu organiser rek parce que ñoom am nañu président mbëri. Am na ci parole, mais comme président bi dafa ànd ak loolu.
Waaw, Gris.
Ah, dafa ànd si loolu.
Président bi.
Nee na waaw, nee na décision bi baax na parce que organisation.
Heure bi quoi.
Ñu seen papa dañ leen see war a fekk rek. Parce que nag làmb làmb la quoi. Làmb moom làmb la, l'essentiel lii moom bu fekkee ne supporter tàmm nañ ko baax na, mais nañu xool yeneen jours yi. Yeneen jours yi nit ñi di wàcc 6 heures, 5 heures, làmb ji des 6 heures ñu tase.
Waaw. Métti na la ci yenn promoteurs yi trop.
Non, day metti parce que ku si amul sponsor rek day metti si yow. Wala état bi comme def na nii mu xëcc sponsor yi mu moom ñu jàppale làmb. Comprends nga?
Dëgg nañ ba.
Sponsor yi nga xam ne sponsor état la, ñu pousse leen ñu jàppale promoteur yi.
Macha allah.
Parce que lii day métti si promoteur yi quoi. Promoteur bu amul sponsor rek day métti si yow.
Day metti. Macha allah.
Waaw, ñu ngi ñaan promoteur rek ñu déggoo, mbëri tamit déggoo, waxtaan ak ministère sport ak état bi, ñu jàppale ñu. Xam nga, yokkal ñu ko bu yokkul sax ba 19 heures ku suuf la dem.
Macha allah.
Parce que grand combat chaque jour du mat 30 minutes.
Waaw.
Du ko mat de.
Du mat 30 minutes. Waaw, ñu ngi ñaan rek ministre de l'intérieur, si kattanu Yàlla ak yonent mu jàppale ñu ak état bi. Bu demee ba 19 heures ñu soufflé sax, balaa 19 heures et demi mu jeex.
Mu jeex.
Waaw, lépp mën nañ ko organiser daal.
Mais Franc dugaat na Pikine de.
Waaw, Franc moom.
Ah.
Waaw, combat Combat la rek, Yàlla na Yàlla.
ay Franc fan la toppee waa Pikine? Mais bi ba surtout Samba Xoyaan bi la dugg, Eumeu Sène.
Waaw, gis naa sax ñuy daw di làqatu moom, mais rek Eumeu Sène moom du façon boobu, moom Pikine la am, Pikine lay défendre. Waaw, comme Modou Lo ni muy défendre Parcelle. Na fexe mooy défendre Pikine, défendre ay rakam. Bu kenn daw làqatu moom.
Kenn daw làqu ci Franc.
Moom si moom si bu Eumeu Sène.
Ci Eumeu Sène.
Waaw.
Reug Reug daa waat de ni day daan. Reug Reug dafa waat.
Ah, man mii de waatuñu parce que Yàlla moom ndam. Ñun moom waatuñu, Yàlla moom ndam.
Mais bu ñu demee tefes mu daan ko jël bu ne.
Waaw, loolu nag, loolu moom xam nga ñaari mbër yu bëri duñ dem tefes.
Waaw. Ku ñu fay ay millions.
Ñaari mbër yu bëri ni ñuy demee tefes dañu fay 100 millions.
Noo jàngatee wax jooju?
Ah.
Noo jàngatee wax jooju?
Non, bataille psychologique la rek.
Mais Naar, Boy Niang def benn geste boo xam te ni làmb yëpp dañ ko war a saluer.
Waaw.
Muy am face këram, ñu ne dafa jënd salle pour bu
Macha Allah.
Waaw, loolu lépp pour def lu baax la rek. Parce que tamit ñun ay xale lañ yor, ay doomu jàmm lañ yor. Te nit ki bala ngay am nga am safe bopp moo gën. Waaw, ñu ngi ñaan loolu Yàlla may ko si sutura. Waaw, ku nekk écurie bu nekk tamit ñu ñaan loolu état bi gunge écurie yi. Pour écurie bu nekk am salle bu muy entraîner. Te état mën na ko. Mën na xool écurie bu nekk. Mu ne la ban kër nga bëgg. Ñu wax ko mu jëndal ko ñu def ko salle. Loolu day continuité la.
Aha.
Waaw, doo dem ba série 7 di si entraîner. Bu te boobaa dañuy wax loolu.
Pour bu ko defee école yi tamit xale yi mën a jàng normal.
Voilà. Loolu lépp kii la quoi. Waaw, loolu lépp si ay projet la.
Mais père, balaa ngay jeexal, daam loo xamante ni dafa amoon. Muy xale bi nga xamante ni mooy Pokola Baldé, mu amoon ak yoon problème. Tey Yàlla dogal na ñu libéré ko mu génn. Tey boo doon conseillé Pokola Baldé ak yeneen moroomi mbërëm yi, lan nga koy wax?
Ah, ku ma l'essentiel fi ñu koy conseillé, xëy na duñ ko wax télévision. Mais comme suñu doom la, dinañ ko woo waxtaan ak moom. Parce que suñu doom la, yaayam suñu sœur la. Waaw, te am na loo xam ne nattu la. Boo si jaaree da ngay ñaan Yàlla mu bañ sa delluwaat.
Dëgg la.
Parce que am na loo xam ne du kii quoi, yar la rek. Dañ lay delloo si waat. Te delloo si boobu baax na, baax na si xale yi. Parce que xale boo xam ne xam nga def nii, état daf dugalaat la. Loolu leen si sant état.
Macha Allah.
Waaw, mais tamit nañ ñaan Yàlla tamit ñu jàppale ñu xale yi fa nekk, ñu génne leen teg leen si yoon. Wala ñu génne leen wutal leen ay projet ñuy liggéey ba bu ëllëgee duñ tal loolu. Waaw, dañ ñaan daal la loolu. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla loolu président de la république, di ko ñaan Ousmane Sonko président, di ko ñaan état bi pour ñu jël xale yi nga xam ne ñoo nekk si kaso bi, jëm leen wutal ay projet ñu liggéey, wala wutal ay tool du liggéey di jëriñ seen bopp comme Europe ni ñuy def.
Kontaan nañ papa. Ndeysaan. Macha Allah. Macha Allah.
Europe da ngay liggéey di fay ko ba xam ne boo génnee di nga am loo xam ne di nga ko denc ba doo tal loolu.
Macha Allah.
Waaw, loolu dañ ko organiser xale yi.
Jërëjëf père.
Am na solo, kontaan nañ.
Waaw, jërë ngeen jëf.